وهب لي التفسير والتلاوة، وهب لي التجويد والحلاوة، وهب لي التفسير والتلاوة، وهب لي التجويد والحلاوة.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وآله وصحبه ومن والاه. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaar bu baax, ñëwaat ak yéen seen jataayu Alquran. Ñu ngi woon ci Suratul Bayina. Ci li weesu, leeraloon nañ li tax a jug saar wi, muy ñeenti mbir. Mooy ne faw Yàlla yabal ab yonenti bi, yonenti bi ñëw boobu munta ñàkk. Fi humanité toll moo laaj ab yonenti ñëw delloo leen ci dëgg, ndax ñi fi jiitoon ñëpp dañoo jaxase lañ amoon ca dëgg. Kon dëgg laaj ku ñëw dëgëralaate ko. Ñi fi jiitu woon nag te yoroon dëgg, wuute gañ wuute it aynaat la ak caay-caay la aku teqalikoo gannaaw bi leen dëkkal dëgg dikkalee. Waaye dëgg googu moom musta wuutu, musta soppiku, musta wuutewu, mooy diine yi, diinul qayima ni ko Alxuraan tuddee, te mooy wa ma umiru illa li yabudullaha muxlisina lahu diin xunafaa wa yuqimu salaat wa yutu zakat wa dalika diinul qayima. Mooy jaamu Yàlla, bañ ko booleeg dara, jublu Yàlla, di ko jullil, di joxe sa azaka. Loolu mooy diine. Loolu nag, ku ci nekk yow yaa nekk ca diine ji gën a wér. Ku ca nekkut, yaa ngi ci réer. Ku ci nekk nag am na ay conséquences yu lay xaar, ku ca nekkut am na conséquences yu lay xaar. Loolu nag la laay yi ñu bëgg a wax di leeral. Mu ne: inna alladina kafaru min ahli kitaabi wal mushrikin fi naari jahannama xaalidina fiha ulaika hum charru lbaria. Inna alladina amanu wa amilu salihat ulaika hum xayru lbaria. Jazaauhum inda rabbihim jannatu adnin tajri min tahtiha al anhaaru xaalidina fiha abada radiyallahu anhum wa radu anhu dalika liman xashiya rabbahu. Mu ne ñi nga xam ne dañoo weddi, ñooñu ñan lañ? Mooy ñi weddi mën nañoo doon ñi amoon ay téere jiitu, nga xam ne amoon Yàlla wàcce woon nañ ci ñoom ay téere, wala ñi nga xam ne dañoo musta xam Yàlla, muy mushrikoon yi. Ñooñu ñëpp, gannaaw bi dëgg gi ñëwee, nanguwuñ koo topp. Yàlla mayoon na leen sens ci jamono yu jiitu lépp. Fi mu ne nii nag sens bi jeex na. Benn nga topp ko mucc tey ak ëllëg, baa nga weddi ko torox tey ak ëllëg. Ku ko weddi jeex na. Fii naari jahannama, yaa ngi ci sawara jahannama. Moo xam yaa ngi dund, boo dee dund ci kaw suuf te jàppoo ci jub gim la indil, li ngay def lépp sa dund toroxtaange la, alkande la, ndax li ngay def du tegu ci dëgg, du tegu ci justice, du tegu ci mbaax. Loolu nag mooy jëmmi sawara, waaye mooy njëlbeenu sawara. Loolu la ni ko Sëñ Tuubaa baaxoo waxee, muqaddimaatu jahannam, muqaddimaati naar wala muqaddimaati janna, ni ko Sëñ Tuubaa baaxoo waxee. Kon ku bàyyi diine Yàlla ji boobaa, yaa ngi ci njëlbeenuk sawara, yaa ngi ci buntu sawara. Waaye bu yomal xiyaamee nag ngay dugg ca sawara sax, wal xiyaas billah. Kon yaa ngi ci sawaras aj jahannama, xaalidiina fiiha, sax ba fa, sax ba faw, sax fa ba faw. Ñooñu nag, ulaayika hum sharrul bariya, ñooy ñi yées ci mbindeef yi. Seen contraire mooy ñi gëm. Inna alladina amanu wa amilu salihat, ñi nga xam ne nag dañoo gëm te yemuñu rek gëm, waaye dañ ko traduire mu doon ay jëf yu baax. Ñooñu it ulaayika hum xayrul bariya, ñooñu it ñooy ñi gën ci mbindeef yi. Bu ko defee, ñaari genre, ñaari équipe yooyu ñoo nekk ci kaw suuf, ñi gëm ak ñi weddi. Ñi gëm daa am lu koy wane ci sa pas-pas ak ci sa comportement. Da nga koy gëm waaye jëfe ko mu feeñ ci say comportement, sa doxinu àdduna, sa ni ngay jëflanteeg mbindeef yi, ni ngay jëflanteeg sa borom. Boobaa loolu day transformer sa dund gi, nga tàmbalee dund àjjana. Bu ëllëgee nag àjjana ja teew. Kon ki gëm dafa am ay conséquences, ki weddi dafa am conséquence. Ki weddi, conséquences yi mooy dana la indil nga doon Nit ki yées ci kaw suuf, waaye dana la indil beneen bi ëllëg, mooy yaa ngi ca sawara wa gën a yées, wal iyaasu billah. Adduna yaa fi yées, ulaayka hum sharrul bariya, ëllëg it fii naari jahannama xaalidina fiha. Ñi gëm it, inna alladina amanu wa amilu saalihaat, ñi nga xam dañoo gëm te di jëf lu baax, ñoom lim leen di indil ci kaw suuf, ci kaw suuf mooy wa amilu saalihaat. Lim leen di indil mooy seen dund day baax ci kaw suuf, ndax dañuy def lu baax ci kaw suuf. Li tax foofu Yàlla ne lii mooy mbir mi, il faut ñu trancher, def ñaari équipe, ñaari mbooloo, ñi gëm ñu teg leen fee, ñi weddi ñu teg leen fee. Mu ne lu tax loolu? Mu ne yonent bi, li ko waral mooy yonent bi mooy yonent bi mujj. L'islam mooy message bi mujj Yàlla di ko transmettre mbindeef yi. Donte ne bu jiitu ay yonent doon nañ fi ñëw, saa suñ yàqee suuf si ab yonent ñëwaat tegaat leen ci yoonu njub. Saa suñ defee dara, Yàlla mayaat leen chance, chance bu jeex beneen chance, nga ñu juumaat, Yàlla indilaat beneen chance, mayaat leen chance, indiwaat beneen yonti. Léegi nag, comme affaire yi jeex na, addunaa ngi bëgg a tukki, Yàlla indi na dernière yonenti, chance bi ma leen daan may jeex na, chance bi jeex na. Léegi li mën a am mooy nga choisir ne l'humanité doit choisir. Benn, mu choisir yoonu ngëm, conséquence bi mooy mucc tey ak ëllëg. Wala mu choisir weddi, conséquence bi mooy alku tey ak ëllëg. Ñaar yooyu rek moo fi mën a am. Bu boobu léegi rek, kon moo tax fi mu ne nii, kuy choisir na nga choisir. Loo ci choisir rek dafa am ay conséquences. Boo jëlee ngëm, da ngay texe tey ak ëllëg. Boo jëlee mu weddi wala kéefër, moom it conséquences ya na nga ko nangu, ndax yàquteg tey la ak yàquteg ëllëg ba faw. Moo tax mu ne: inna alladina kafaru min ahlil kitaabi wal mushrikin fi naari jahannama xaalidina fiha abada, ulaika hum sharrul bariya. Nee na bu boobaa nag, ku choisir yoonu weddi, moo xam ci ñi amoon diine yi jiitu la, wala ñi nga xam ne mosuñoo xam dara ci lu baax, daan bokkaale Yàlla, diine ji ñëw wax leen ko, ñu lànk bañ koo topp. Bu boobaa nag yaay jël sa décision, fii naari jahannama, yow yaa choisir yoonu kufru, yoonu weddi Yàlla, da ngay nekk ci sawaras jahannama, sax fa, ulaayika hum sharrul bariya. Ñooñu it ñooy ñu yées ci mbindeef yi. Amatut, décision bi fermé, jeex na, amatul luñ ciy changé. Ñooñu it li ñuy def ci mbirum àdduna, li ciy niru lu baax ak nosu, loolu lépp li maadaama ne li fekk ne loolu fondé wuñ ko ci fondation biñ ko war a fondé, mi ngi mel ne nga jël benn bâtiment, lu mu rafet rafet te taxawut ci fondation bu dëgër, yàgg-yàgg day daanu. Kon ku xës ba gannaaw Yonent sallam ñëw, yéen Yàlla tranché na ne lii nag moo fi am, ba baale ngeen jël bii baa jël bee. Ku jël lu bon, la cay feeñaat ca lu lay niru lu baax, la cay feeñaat ci ab nosu ak organisation ak luy niru lu baax, loolu nañ jàppe ne du amut mujj. Mi ngi mel ne étage boo defar, bâtiment bu rafet, mu rafet lool, waaye fondation bi baaxut. Nit ñi ñëw luye, toog seeni néeg ba jàpp ne baax na, di sant, mu xëy suba lépp daanu. Loolu dara jëru ko. Loolu li ko waral mooy kaw gi moo tegu, tabax bi moo taxawut ci fondation bu baax. Kaw gi dana rafet lool, waaye fekkete yoo li muy def dara baaxu ji. Kon bu boobaa nit ñi bay boo ñu choisir, ku xës ba choisir nag mbon, conséquences yi nga jël ko. Bu dee ci àdduna lu mu la ci fekk, nga xam ne bu dee lu neex moo ca feeñagun, loola day tàmbale, waaye mujj ga yàgg-yàgg day bon, te dana conséquences yi dana ñëw, muy ak alkande ci àdduna wala ci àllaaxira. Kon loolu mooy benn équipe bi nga xamee ne dañoo tànn mbon. Bi ci des nag ñu yem foofu ba léegi, ñu ñëw ci équipe bi tànn mbaax. Ñoom nag lan mooy conséquences yi boo tànnee baax, tànn ngëm, tànn topp Yonent bi alayhi salaatu salaam, lan moo ca nar a topp? Incha Allah ci jataay bii di ñëw ñu àggale ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Baax na.
وهب لي التفسير والتلاوة، وهب لي التجويد والحلاوة، وهب لي التفسير والتلاوة، وهب لي التجويد والحلاوة.